Jërë ngeen jëf mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site internet bu Sénégal 5. Tey nag ñu indi leen seen décortique du jour bu Famille sénégalaise, yemook épisode 41. Ñu ñëw ci séquence bu njëkk bi. Foofu nag ñu gis ni Maar ba mu wàccee rek ba gis néegam bi ni ñu ko décoré, mu kontaan ci lool, bay wax ne sax soxna ku ko yedd rek moom def na lu baax. Daal dinay génn nag di wax ak kii di Fanta ngir mu defaral ko café. Ci loolu la ko Fanta nag daal di laajee ba xam néeg bi niñ ko defaree neex na ko. Moom nag mu ne ko waaw, wante Fanta moom dafa boole pat ak réglé, moom waxu ko ni sax moom moo defar néeg bi. Sagar nag fexe na ba wax ko soxna, mën nañ wax ni lu xew ci kër gi rek ci wàllum jaxasoo, Sagar loxoom mi ngi ci biir. Ñu seetluwaat ni tamit ni moom soxna jekkuwaat na Marlo mi, ndax wax na ni rek bu gisee soxna xolam dafay sedd guy, te ku ko laal rek du bëgg rek lu dul jàmmaarloo ak yow. Ñu ñëw ci séquence bu deuxième bi. Foofu nag Biigéen mii di doomam ñëw na daal di koy seetsi rek ngir mu wax ko bilan bi mu war a def ngir yeggale bagam bi. Ci la soxna nag daal di demee ci kii di Marlo, daal di sol noppam ba mu fees dell, ne ko daal sa doom daf ma bëgg rek agressé. Ci la daal di génnee moom kii di Marlo, jug rek ngir dem attaqué doomam bii di Biige, wante Biige nag nee na ko daf ko rek soxla. Ci la ko daal di yebal ci bureau ba, ne ko mu dem xaar ko foofe ba mu ñëw, ñu daal di waxtaan ñoom ñaar. Ñu ñëw ci séquence bu troisième bi. Moom soxna nag ñu gis ni parewul benn yoon pour changer comportement moom, day gën di pire di dem, ndax jàpp na Maar sol ko ba mu fees, nee na ko dañu teg dil, dañu la teg dil rek moom Biige ak yaayam ngir yóbbu sa xaalis. Te Mariétu moom daal dinay dajale nattu koñ ba yépp, yàq na fa seen der ba Maar xelam daal di jaxasoo. Ñu ñëw ci séquence bu quatrième bi. Biige moom daal dinay dellu ci seen kër rek xamal ni yaayam papaam joxu ko dara, wante Mariétu moom comme niñ ko xamee ci teeyam ak dalam daal dina koy wax ni rek 200 000 moom yomb na Yàlla. Lii lañ leen indiloon seen décortique du jour bu seen série sénégalaise. Ñu ngi leen di jox dig daje ci yeneen décortique. Balaa boobu woyandi leen di abonné ci suñu chaîne YouTube. Jërë ngeen jëf.